Yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inokaina yon bayirim jaga oena motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaat, du nuyu kilifa diine yëpp, di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di ñaanal Yàlla képp ku génn àdduna, yal na la Yàlla yërëm te xaare leen àjjana. Di ñaanal suñu papa yi nga xam te ne moom man ak njoon de, suñu papa yi, Yàlla neen Yàlla yërëm te xaare leen aljana. Sama grande sœur bi décédé fan yi, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljana, mooy Sufal. Di ñaanal ñëpp. Kon li may wax rek, Yàlla moom dee la njëkk bind ko dund. Waaw, li may wax rek, kon ni ma ko waxee sànq, actualité oblige, ndax wax dëgg Yàlla nag fan yi nag ñoom mbëru VIP yi, ñoom ñoom moomee vent. Gis nañ fan yi nag wax ji depuis nag ba bañ leen recevoir, bañ ñu recevoir ñun waa axlu làmb, mais su ma jumul ñoom ñoo ci gën a fës. Démb def nañ benn conférence de presse, Baye Mandione, ñu fas yéene waxtaan ak moom. Gannaaw nag ba Khadim Ndiaye defee sortie ak ki nga xamante ni moom mooy Issa Pouye, ñu fas yéene waxtaan moom, mu am nag lu mu bëgg éclaircir. Looloo tax tey ñu fas yéene waxtaan ak moom. Ndione, maa ngi leen.
Waaw Fatim, ginnaaw ba nu sant Yàlla du julli Seydina Mohamed, maa ngi sant di gërëm suma ñaari waajur, di leen ñaanal Yàlla sama borom fay leen àjjana ak képp ku ñàkk waajur. Ñu ne ci prison yi, Yàlla sama borom génne na ñu delluwaat seen njaboot. Ñu ne ci hôpital, Yàlla fëgg seen bopp ñu delluwaat seen njaboot. Sénégal, Yàlla wàcc fi xéewal, wàcce ko ci àdduna bi yëpp ci barki Seydina Mohamed. May nuyu kilifay diine yi, kilifay aada yi, nuyu suma sang, suma sëriñ Mouhamadou Makhtar Ibnu Seydina Mandione ak ahlu bayt rasul bi yëpp. Vraiment may jaale wax dëgg Yàlla kilifa gu mag gi fi jóge fan yi passé nii, muy Serigne Moussa Gueye, nekkoon lépp ci Sëñ Ablaye. Yàlla na ko Yàlla sama borom fay àjjana ak mboolem julli doon fekk. May jaale encore xalif général bu fële Ndiassane, Yàlla na ko Yàlla sama borom fay àjjana, Yàlla yokk leeram, taas na ci barkeem. Ba ñaan Sénégal Yàlla wàcce fi jàmm ak salaam ci barke Seydina Muhammad alayhi salaam.
Ndione, kon ni ma ko waxee sànq, ñu gis ni wax ji bari na, détails yi bari na, internet bi lépp lu ko waral mu yéen mbaru VIP yi. Gis nañ ne président de la République du Sénégal, monsieur Macky Sall, gannaaw ba ñu recevoir ñun waa axlu làmb, mais gis nañ ne nag yéen mbër yi yéen a ci gën a fës. Tey lan nga ma mën a wax bañ leen recevoir, la ngeen fa jëlee, ak tamit est-ce que li ngeen bëggoon yéen am ngeen ko?
Waaw, xam nga Fatim, wax dëgg Yàlla ñun bëri Sénégal yëpp, Yàlla moo ñu sàkk ñu ne ci làmb ji di bëri. Ku nekk avant ngay nekk mbër am nga loo nekkoon ba Yàlla andi la ci làmb yi, Yàlla may la tur ba àdduna xam la. Kenn ku ne da ci bay sawar, wax dëgg Yàlla, ci Yàlla wërsëgal nga yóbbu sa njaboot ak képp ku ci Yàlla boole mu am ci. Muy métier boo xamante ni di nga am ñu la bëgg, di nga am ñu la bañ. Di métier moo xamante ni dina la yokkal soppi waaye na la yokkal noonu. Di métier moo xamante ni am la ak ñàkk, ni ngay amee tey muy neex, boo léegi noonu ngay ñàkkee. Kon nag bu Yàlla dogalee ñu nekk ay mbëri làmb tey, juddoo Sénégal, màggee fi, yaroo fi, di ay doomu Sénégal comme ñëpp, Yàlla dogal ñu dem audience boo xamante ni wax dëgg Yàlla man si digg bi laay jaar, ndax su ma demee audience ba ginnaaw Yàlla, guy gi moo ma oo téléphone ne ma Baye Mandione kat président day recevoir axlu la, maanaam làmb yëpp, lépp képp ku yëngu si làmb, président daf ñuy recevoir jour sangam. Bi ma guy gi waxee loolu, ma ne ka guy gi tey maa bàyyi gars yi dem rek, mu ne ma non non, ah waay waay ñëwal Baye Mandione ñëwal, man wax naa ko mbër yëpp, mais wax naa ko, dem naa kër mbër yëpp wax leen ko affaire yooyu quoi, dama la gën sa numéro wala nii sax wax la ko, xam nga. Ma ne ko bu soobee Yàlla su ma amee temps dinaa ñëw, comme samay naw lay mbër ñoo fay ne samay morom, su ma amee temps dinaa ñëw quoi, incha Allah rabbi. Ba mu waxee ak man sa ëllëg sa Issa Pouye woo ma na ma mbër, ah ñun kat dama war a dem palais quoi, Macky Sall day recevoir mbër yi, damaa bëggoon bu subaa ñu dem. Non, dana ma ginnaaw suba la, waaw, mu ne ma ginnaaw suba la. Mu ne ma instant bi damaa bëggoon man yow ak Xaadim Ndiaye ak Ahmed Dem, ma woo Xaadim Ndiaye woo Ahmed Dem nu ñëw sa kër, yéeg sa oto ñu dem audience ba. Ah ma ne ko Issa day man day yaa ngi dégg gëj naa dem si mel noonu wax dëgg Yàlla, xam nga. Mais comme demee na nii te Xaadim Ndiaye sunu grand la, Ahmed Dem suma rakk la, te yow sama mag nga yow Issa Pouye, du ma leen bañal loolu. Koroog Issa Pouye ñoo añandoo fii, may añ dama añ ba pare, booy waaj a pare rek ci la agsi ne man de añaguma sax. Ma ne ko Issa na def ndànk rek parce que Gars yi 3 heures lañ wax la ñuy dem palais. Te Sénégal moom, bu la joxee rendez-vous 3 heures, xamal ni boo àggee 5 heures nga dugg wala 4 heures, affaire yooyu quoi. Koroog fii laa ñëwee, fii salle mu ngi toog, mu añ ba pare. Xaadim Jaay jël oto fay ko, ñëw ba si buntu kër gi, wàcc, ñëw yéeg sama oto, Ahmed dem ñëw yéeg sama oto, ñu dem. Bi ñu demee palais, wax dëgg Yàlla, première chose mu njëkk a def, ñu dugg ci biir palais bi. Ñu duggee toog, wallahi damaa ñëw toog sa ginnaaw. Mbër yi dem toog si kanam ñu bari, man ma dem toog si ginnaaw. Ma toogee si ginnaaw, Mbang de Père Manga, maa ngi koy ziar di ko nuyu. Wallahi moo déplacé wu ne ma bàyyi ma njoon ma ñëw, mu ne ma fii nga toog du sa place, demal fee ca kanam toog say morom. Ma ne ko père, ci palais bi la nekk, te yaakaar naa tey boo xasee bu dugg palais, yaa ngi palais fépp foo toog. Man ma toogoon si buntu palais ba sax, maa ngi ci biir palais bi, man awma problème yooyu. Boobu mag ama neex ñoo toog, Amet dem. Ma ne ko bàyyi am ama neex dem fee ci gaa yi, wala ma bàyyi Amet dem dem fee ci gaa yi. Ama neex na ma yaay dem toog fee, kenn dem ba ci doomu dàngu benn ndeysaan. Ñooñu ne Baye Mandione demal demal demal, may leen du ma dem. Gaa yi xëccoondoo ak man ba mbooloo mi ñëpp na ma Baye Mandione demal toog si kanam, sa kanam la. Man du ma fen, ndax su may wax damay wax ngir Yàlla sunu borom. Bu Yàlla na xam ne man li may wax dëgg la. Keneen koo xamante ne nag Baye Mandione mu ngi wax nga jàppe woo xam ne loolu yow la concerné, man na Yàlla suñu borom xam ne li may wax dëgg la rek. Keneen ku jàppe ni leneen ak leneen la, yaa ngi dégg, gëmoo samay wax, loolu sa affaire la, sa affaire la nga liggéey ci loolu. Mais man su may wax, Yàlla suñu borom na kontaan rek. Bu doomu aadama yi mere ñoom la concerné. Yaa ngi dégg, maa nga de wax xëcc ma ba mu jug taxaw, mu jël sées bi dem tekk si kanam, ma toog. Yaa ngi dégg, salle bi yëpp wallahi yaa ngi foon toog. Ma toog, ma toogee, ñoom ngi toog si kanam, ma toog si ginnaaw assurance bi benn bu mbuur. Ma nuyoo foofu ba pare, toog si ginnaaw assurance, toog jàpp sama ñaambur. Président Macky Sall daal di génn. Yaa ngi dégg, bi mu demee ci Père Baston, Pape Diop mbër ak sunu papa, maanaam ancien gloire dafa nekkoon du kulib, da ngay juum, dem saafunteeg ñoom. Avant même si gars yi ci mën la njëkkee, wallahi ci mën la njëkkee. Te man mu def foofu ak action xam dafa ma marqué, daf ma séen daal di ñëw ba ci man, nuyu ma. Bi ma nuyoo, jox ma ñaar loxoom nii quoi, xam nga, jox ma loxoom nii quoi pour ma ñaanal ko affaire yooyu. Affaire bi jëlee ma kaw, xaw ma lu ma ñaan, damaa jékki-jékki rek nii ma joxe ñaar loxo, damaa jékki ne nii foofu rek, waxuma dara, damaa jële kaw, dafa daa jékki-jékki rek jub ma rek, def ma ñaar loxoom nii. Moom président def ma ñaar loxoom, te xaw ma lu tax mu def loolu. Ñaar loxoom la, wallahi billahi wallahi tallaahi, ma téye ñaar loxoom nii, moom mu yor portable, moom président Macky Sall def ma ñaar loxoom nii. Affaire bi daf ma maanaam fooguma ko woon pour ma sax, xaw ma sax man yaay non am na ma problème bi am ma mu daw ñëw jox ma ñaar loxoom nii, def nii, ma def la jékki ne ni ëf ba tey xaw ma lu ma dama def ne ni ëf rek, mu def nii, après avancé dem nuyu gars yi, nuyu gars yi, dem toog. Mais li ma gën a marqué ci affaire bi tey, ñu bari ñu ngi wax di bàkkaar te xamuñu nu mu demee. Man la ma fa jàngat ci jataay bi, la ma jàngat, ndax Moustapha Gueye moo jël parole, moo njëkk a wax. Ah, bi mu jëlee parole, mu ne moom Moustapha Gueye, man maa daje ku ñuy wax Farba Ngom Màkka Umra. Ah, nee na bi ñu dajee foofu ñoom ñaar, mu nekk damaa bëgg nga recevoir mbër yi nga xam ñoom laa jiite, muy waa SAS. Waa SAS la tudd. Ah, nee na Farba Ngom nekk amul problème, su ma dem naa ko wax président. Léegi bi Farba Ngom ñëwee wax ko président Macky Sall nekk nag Moustapha Gueye dafa bëgg nga recevoir waa SAS, ci li ma dégg foofu ñu nga yaa nga fa woon. Ci la ko président ne su may recevoir man mbëri Sénégal yeeg waykat yeeg tëggkat yeeg ñëpp laay boole recevoir, loolu la ko président wax. Te wax dëgg Yàlla ba pare daañu ne jàpp leen seen jour. Moo tax su ma gisee ñu bari ñu wax ni président Macky Sall moo bàyyi ba ni ba Sonko war a uyu ji mu oo mbëri, loolu amul. Koy wax yaa ngi bàkkaar. Ba pare am ñu ne président Macky Sall waa Ngor ñu ngi jote ak way takkadeer yi zemi yi, ñu mu oo mbëri pare di leen bàkkuloo. Man lébu laa. Tey lu dal samay mbokki lébu, wallahi tey kenn waru ma faa jiit. Tey lu dal samay mbokki lébu tey du ma leen ko yéene. Ndax yaay dégg, su ma soyoon tey léboo ku dul léboo, ndax fee Sénégal affaire yi xeet amu fi, ñun ñëpp benn la, ñu am fa Yàlla, ñoo jigéen doo ci maam Adama ak Awa. Tey bu ñuy dugg pale, ñun ñëpp leen tee suñuy portable, kenn du duggaale portable, ñun ñëpp. Affaire Ngor bi, man bi ma génnee ba ñibbi si laay doog a yëg loolu. Wallahi di yëg di Ngor gaa ñu ngi jàppante examen yi. Man na man de bu fekkee bu ñuy dugg pale, bu ñu duggaale woon suñuy portable wala ma gis affaire bi, dama jaral sax man ma xuus sax samay tànk ñëw ba jàkkaarloo président Macky Sall, nekk président kat ñu ngi fii ci palais bi, waaye suñuy askan, askanu lébu muy waa Ngor, ñu ngay jàppanteeg way takk der yi. Su ma soyoon nag nga def interview léegi nii cooli fay, mais exactement dugale woon portable, kenn dugal, ñu ñëppaa si bokkam. Ban ma génnee laay cooli, mais xoola bi ñu génnee après nit ñi commencé ba Sonko waru uyu ji, Macky Sall oo mbëri pale ñuy bàkku di mel na ñu ñaawalaat nangam. Fii ñu ñëppaa ci bokkam, ay doomu adama la, ay Sénégalais lan, ay mbërëm làmba ak nga làmba ji du dara am folo rek la. Yàlla moo ñu xiir nu koy def. Tey ku doon may sa bopp doo nekk mbër, tey boo doon may sa bopp doo nekk journaliste.
Te ñun ñëpp ci bokkayam, kenn ku nekk la nga nekk rek, Yàlla suñu borom moo la fa teg. Mais ñun mbër yi, maanaam ñun maanaam ñun ñi nga xam ne dañu yëngu ci wàllu làmb, yaa ngi dégg, famille lan. Te mbër ak ku dul mbër ak footballkat beeg ñëpp a ci bokkayam, ñun ñëpp benn famille lan.
Mais yéen transport bi ñaata la leen jox?
Doucement rek naa si loolu, yaa ngi dégg, ñun ñëpp benn lan, benn famille lan. Kon nag bu nu kenn féewale, ndax Yàlla dogal na ñun avant président Macky Sall nekk président, Yàlla dogal na am nañ tur ba pare, fay ko na lu la ci làmb. Ba Yàlla dogal moom mu ñëw nekk président Sénégal, moom Macky Sall. Ba Yàlla dogal moom mu ñëw nekk président Sénégal. Mais Macky Sall bu nekkee président Sénégal tey, Ablaye Wade moo ko fi jiitu woon, recevoir na bëri deux fois, yëpp demoon naa, Tyson ñëwoon na, Bombardier, Yékini ak axlu làmb yëpp, Tapha Gueye, gars yëpp ñëwoon nañ. Ablaye Wade recevoir deux fois. Yàlla dogal nag bu recevoir bëri moom président Macky Sall, muy jaare ci Moustapha Gueye ak ku ñuy wax Farba Ngom, ministre Farba Ngom la jaale. Léegi nag bi Yàlla dogalee gars yi jël fay parole, kenn ku ne wax sa wax ba pare, xam la wax, kenn ku ne wax sa doléance li nga xamante ni moom nga bëgg pour état defal ko képp ku yëngu ci làmb. Mais man la ma fa gën a marqué koroog mooy suñu papa Pape Diop mbër Baston ak ma góor gi Ndiaye, ñu ngi ñëw toog ci ay chaise roulante, ndeysaan. Père Pape Diop rango médaille yi, ma jàng foofu àdduna ci lu baree baree bari. Man na ñun tey bu nu fi Yàlla bàyyi, ëllëg fi la ñuy mujjee. Dan dem ba dootu mën a dox, ñu teg ñu ci bu fekkee Yàlla may nañu fa nu gudd nag bu nu fi bàyyee, ndax Yàlla moo yor suñuy bakkan. Bu ko neexoon sax balaa ma wax, balaa ma àggal mu rey ma fii léegi, du ma ci mën dara, ndax moom xam nga. Mooy tey président mooy suñu président ñun ñëpp. Tey bu doon may président tey, su may recevoir mbëri sax, mais ancien gloire yi damay defal spécial ñoom, yaa ngi dégg, ak seen audience. Du ma leen boole mbëri, du ma leen boole waykat yi, du ma leen boole journaliste, du ma leen boole kenn, mais spécial. Ndax suñu papa Pape Diop ak ñoom père Birahim Ndiaye, ñoom ñëpp def nañ fu ne Sénégal. Fu waaw, bind nañ seen tur. Maanaam boo ko xamee loolu, maanaam mu recevoir spécial boo xam du ko boole ak gars yi. Bu ko defee kenn ku nekk la mu warloo ak yow, teral la, jox la xaalis bu bëree bëree bëri boo xamante ni wax dëgg Yàlla. Ndax boo xoolee ancien gloire yi ñëpp a feebar genn wàll yëpp, te ku ci feebar da ngay manqué ay moyens. Donc nag am nañ ay doomi mbër yoo xam ñu ngi leen taxaw. Tey ku ci mel ni sama papa Pape Diop, am na doomam Ndiaga Diop, lépp lu mën mu ngi koy def ci papaam di ko jàppale. Yàlla na ko Yàlla sama borom aar, sama grand la, suma lépp la, Ndiaga, maa ngi koy nuyu au passage. Xam nga, pour président Macky Sall jàppale ñooñu bu baax a baax, da ci am solo. Léegi nag bi Yàlla dogalee affaire yi waaj a jeex, président Macky Sall daan ne yéen mbër yëpp, yéen ñëpp na kenn ku ne toog fi nga toog, bu kenn jug, ndax nit ki boo ko seet see boo war a ñibbi dalaa war a jox nga reer. Waaw, mu ne ndax waaw añ fi leneen fekk, ndax ñu bari añuñu koroog. Mu ne nag kenn ku ne toog fi nga toog, nu jox leen kenn ku ne 100 000 francs ngeen reer si. Farba Ngom moo ñëw ànd ak doy suñu papa Mansour Mbaye, maa ngi koy nuyu moom it, moo jël xaalis bi ñu wàññi pour 10 personnes 1 million, ku ne 100 000 100 000 ba mu jeex takk. Man mi wax yow, avant may génn palais bi, daanaka sama 100 000 may naa génn wàll gépp.
Yéen bëri toogoon ci kanam yëpp.
Déggoo ma de, avant may génn daanaka sama 100 000 may naa génn wàll gépp pour muy leer.
Ok, mais 100 000 nga am ko.
100 000 francs waaw. La ñu Non, amul loolu.
Naan yéen 1 million ngeen am.
Ay waaye gars yi ñu ngi bàkkaar de. Man bi ñuy joxe xaalis maa ngi taxaw, te man rangée bi ne si kanam, deuxième rangée man fa laa toogoon. Man de Yàlla ma tiim, ku dee sa bàmmeel. 100 000 francs laa am, te 100 000 francs yooyu noonu 10 personnes lañ ko boole, te sama loxo lañ teg 1 million yi. Dama yow wàññi ay 10 personnes, ma jël xaalis bi teg ko ci promoteur bi teg combat Ama Baldé ak kii Gris Bordeaux bi, Ibrahima Diop laa ko teg ci loxoom, nekk séddaleel. Mu ne noonu ba am gën, ma nekk déedéet, ma du ma séddale, séddaleel. Mu tas ka tas jox ñu ko ne 100 000, ñu gën a dem suñu yoon. Man xaalis ba genn wàll gi fa laa ko joxe. Ba nu génnee foofu, nu ñibbi si jàmm ak salaam. Yaa ngi dégg, ba nu ñibbisee démb, waa démb après ci la sunu groupe bi ñuy wax Dekki Lamb, ku ñuy wax Phrasier dugal fa message daan ne am nan lii presse, xamuñu tudd. Waaw, avant point de presse bi am na lu ko jiitu woon, am na jotaay bu ko jiitu woon. Man ma waaw réunion man dew ma woon quoi, ndax yëguma ko woon, ndax man du ma dem fu ma yëgalul. Xam nga, Yàlla dogal nag démb Phrasier wax loolu ci groupe bi, ñu woo ma, ma déplacé wu. Yaa ngi dégg, dem entraînement, boo xoolee sa blouson laa fa yóbbu.
Ok, mais avant boobu Ndione.
Waaw.
Avant boobu.
Drapeau chef de l'État moo ko jiitu.
Waaw, très bien.
Waaw, drapeau chef de l'État moo ko jiitu, ndax ñun encore drapeau chef de l'État encore ñu tamit groupe lañ yor, groupe boo xamante ni mooy groupe Dekki Làmb, mbër yëpp seen numéro mu ngi ci. Fa lañ ko lancé ne kat drapeau chef de l'État ma bëgg mbër yëpp ñëw teew. Mais nag su fekkee man mbër laa, samay moroom mi naw lay dem fenn, baa mu gën mu déplacé wu dem. Waaw, mais loolu lu ci nekk dara new ci. Mais ma déggaa ci ay wax yoo xamante ni ci ku ñu yoo Xaadim Njaay ci boppam dëkk Caaroy fii ak man, ak Isaapu yi tamit sama mag dëkk Caaroy fii ak man, wax ci wax joo xamante ni ñoom ñaar li ñu wax dara du ci dëgg. Billaahi wallaahi tallaahi, man ñoom ikiri Caaroy la ne, man bokkuma ikiri Caaroy, man gëm sa bopp laa def. Mais bi ñu waxtaanee réunion, Président écurie Thiaroye mi Baye Mandiaye Ndour wa ñëw fii toog ci salle bi waxtaan ak man. Ne ma dañoo dëgg même écurie Thiaroye bu nekkul benn sax. Yaa ngi dégg? Mu ngi def 100% Thiaroye, mbër mu ci xewle, mbërëm ñëw si open press jëmmal la. Ku ci am combat ñëpp dem stade taxaw si cumbukaay jëmmal la. Ma ne ko loolu du ma ko bañ ndax doomu Thiaroye laa comme ñëpp. Te su ma soñoon tey mbërëm Thiaroye am loo xamante ni kenn du ko am ci àdduna. Ma soñoon tey mbëri Thiaroye yi takk ngeen ba tey am ci làmb loo xam man bàyyi ma ko sax du ma ko am. Affaire bi nice. Ñu commencé. Yàlla dogal suñu rakk Reug Reug moo njëkk a def open press, ñu dem fa, xam nga ku ne gis ni mu demee ndeysaan. Xam nga mais man mbëri Thiaroye yi fi nekk moom fay jiwul kenn lu bon. Ñoom ñëpp teraanga laa seq ak ñoom. Billaahi wallaahi tallaahi ñoom ñoo may ñu ngi may seetaan. Te ku dee sa ba ak sa bàmmeel loo wax tey boo léegi di nga ko wax si biir bàmmeel. Amul benn mbërëm Thiaroye ma seqal xaar ma Yàlla, ñoom ñëpp teraanga laa seq ak ñoom, teraanga kase kase, ñoom ñëpp A ba Z. Ba ci suñu rakki mbër yi nga xam dañuy bëri sax, waxuma ñëpp de, am na si ñoo xamante ne bu ñu amee combat seen yaay fii lay ñëw na ma kat sa rakk day bëre de, te regroupement ba nangam, ma yëkkati xaalis jox ko mu jënd ceeb ak diwlin yëpp jox seen yaay, ne leen nag ma bu mu ko yëg. Lii bëgguma ko woon a wax sax, mais pour leeral moo tax may wax. Man bëgguma ñaan ma Yàlla defal ni di ko wax, ndax su ma defee nit dara bu koy wax sax, su ma koy wax ni dama koy yokkat nekk bi wax noppil, damay am kersa, ndax man su ma la xasee defal fàtte naa ko, mais comme fan ma bëgg a dëkkal dëkkuma fa moo tax may leeral.
Mais drapeau chef de l'État.
Yaa ngi dégg, doucement rek.
Ah non, question la.
Samay rakki mbër yi ne caare yi, teraanga la seex ak ñoom. Ku ci am combat ma yëkk, yaa ngi dégg, lu ma ci war dinaa ko def, jàppale la ci wàllu ay moyens, lu ma Yàlla wërsëgal muy noonu. Mais tey su ma demee drapeau chef de l'État tey, ñu lancé message bi su groupe bi, ñu woo ma, ma déplacé wu, yaa ngi dégg, taal sama oto, ñu daje station bi nekk fii Mbaaw, ñun ñëpp ñu daje fa, oto yi gaare, ñu ne kon oto yi dafa bari, nan wàññi oto yi, ñu dajaloo ci yenn oto yi comme ñu ñëw bokk bokk fu ñu jëm. Yaa ngi dégg, ñu dugg ci oto yi, ñu ñëpp ñu déplacé daal dem Ndar. Bi demee Ndar dem toog hôtel ba, ñu ñëpp benn toogee hôtel ba si kanam, Mansour Faye nekk këram, ku ñuy wax si Ndiosa Keita moom moo woote téléphone daan nekkan Mansour ñëw na, jël na Amadou Ba ba pare ñëw na. Te nit boo ñëw si dëkk da ngay jaar si buntu ba, comme yéen ñëpp a ngi fi nag, na ngeen déplacé wu ñëw ci Mansour nuyu ko saafunteeg moom ngeen demaat seen i dal. Ñu génn déplacé wu dem ci Mansour Faye nuyu ko saafunte daal di fay añ. Yaa ngi dégg, ña fa nekkoon jël parole ñëpp, man jëluma parole ba léegi, ma bàyyi leen ñoom ñu wax, kenn ku ne wax, mais lan fa wax ñoom ci wàllu làmb lan doon wax ñoom pour président li nga xam te ne wax na leen ko ci palais ba pour mu jëfe ko, ndax yàgg noonu nax làmb, yàgg noonu toog ci digg làmb te defuñu si dara. Ñu ne nag kon président lii mu wax ni da koy defal mbër yi, defal ko làmb ak mutuelle santé yeeg yëpp, jàppaleen si laay war soli mu def ko. Amadou Ba daan ne ah loolu demee d'abord ndax ñu ngi si wax dëgg Yàlla, mais Yàlla baax na, ñu saafante ku nekk dem. Foofu tamit am ay mbër yu génn, ma dégg ñu ne foofu dañoo jox ab xaalis xaw ma ñaata millions ñu séddoo ko encore. Barke rasulillahi amul.
30 millions.
Billahi wallahi tallahi amul.
Dara kii.
Yàllaa ma tiim. Amul.
Terrain.
Gars yi dañuy manipuler, xaw ma manipuler du ko tuddee xaw ma. Billahi wallahi tallahi amul. Ndax ña fa jël parole dégguma kenn ku fa laaj ab xaalis, dégguma kenn ku fa wax terrain, dégguma kenn ku fa wax leneen ak leneen. Yaa ngi dégg, man maa nga fa woon toog sa jataay ba. Yaa ngi dégg de, wallahi bi ñuy génn ñoo génn noonu ñëpp dem hôtel sol suñu yëre daal dem lamba ja. Xam nga bi Yàlla dogalee loolu jàll, ñu ñëwaat fii démb ci arène nationale bi.
Balaa démb, drapeau chef de l'état bi. Kon li nga wax sànq, dégg nañ Khadim Ndiaye mu wax loolu ak ki nga xamante ne moom mooy Issa Pouye. Ñu ne da ngaa waroon a woote pour ngeen ànd dem, mais dafa mel ni comme si c'était que ni yow waa Caaroy yabaluñ la. Yow yaa demal sa bopp te loolu du yoon, nekkoon mandataire u Caaroy.
Xam nga tey Khadim Ndiaye rus naa ko trop, ndax bu dul dara léegi am na ay sët, ay doom màgg nan. Barki démb rek saal moo entraînement yi, ma ñëwee di entraînement doom fa la ma fekkee entraînement. Tey lu ma war a wax seen papa rek war naa xool si doomam yooyu tey bañ kaa wax, mais dama koy ñaan li lay war a sóoli mu wàññi média bi, ndax toog sa buntu kër caméra yi wër la ngay wax dafa yomb. Te Khadim Ndiaye gënu fi kenn ndey, gënu fi kenn bàyyi, gënu fi kenn ab juddu, ba lu ko neex tey mu téye gor xas ku ko neex. Yaa ngi dégg, bu ko neexee mu téye gor xas ku ko neex, loolu dafay war a jeex. Benn doomu aadama nag boo xam nekk na ci dëkk, yow ku jug nga xuloo moom, bu yàggee ku ñëpp def li nga toy. Khadim Ndiaye mënu fa nekk ci dëkk bi laa la wax, te doomu Thiaroye comme ñëpp, ëppaloo fi kenn dara, kenn ëppaloo ko fi dara, bëgg xuloo Sénégal gépp, loolu yanuwul maanaa, loolu neexul ay doom, neexul ay mbokkam, xam nga. Mais man Baye Mandione dama séqul ak Khadim Ndiaye lu muy taxawee ci média bi naan ay Baye Mandione délégué ñu kaak moo dem dem boppam ak gars yi ay défaillant la nag di xas mbëri naan mbëri na ëmb rek xaw ma lan mënuñoo toog nangam, yooyu mën naa ñàkk. Yaa ngi dégg, gor du xaste, xaste baaxul. Fii lépp looy xool sa morom ci lu ñaaw di ko wax, yaa ngi seeg duubul ni ngi nëbbal la ko. Khadim Ndiaye man saraka laa, yaa ngi dégg, àdduna ñettaa fi am xaw ma ñeent. Nit ki da nga koy bëgg te Yàlla tax, wala nga bañ ko te Yàlla tax. Yaa ngi dégg de.
Mais dafa am yoo xam kenn mënu kaa nëbb. Nit ki boo ko bañee mënoo kaa nëbb, bis na ñëw nga wane ko. Nit ki boo ko bëggee sax di gor, mën ngaa nëbb bëgg nit ki sax di ko nëbbal, di ko nëbb nëbbal. Yaa ngi dégg, bis ñëw nga wax ko wala nga koy xool dem ci moom cofeel. Waaye nit ki boo ko bañee yàgg-yàgg bis na ñëw, wallaahi boo koy wax doo ko tey. Kon yaakaar naa grand bi moom yi muy wax nii nii nii, man góomal sax moom moo ko tey, parce que yenn wax yi dafa ëpp. Yow tey mënoo nekk dëkk, yow ku jug nga jotee ak moom. Tey mënoo tagg nit ki tey tey tey, bu subaa nga bëgg kaa xas. Issa Pouye man sama mag la. Yaa ngi dégg, rakkaam bi topp ci moom Ndiol laay laa maasel, ñoo bokk benn bis bu juddu maag moom rek. Issa Pouye, Issa Pouye sama grand frère la, sama mag la. Ba pare Issa Pouye papaam sama magu yaay la. Xaadim Njaay numéro 2 papaam ak sama rakk papa la. Waa xoolal mbokk yu jigéen yooyu noonu tey. Imagine loolu. Xaadim Njaay man ñi ma la toog, billaahi wallaahi tallaahi, ma toog man Baye Mandione mu wax Issa Pouye lu ñaaw, may ma ko loolu, seexuma ak moom loolu sax. Kon Issa Pouye bu fekkee gor la, nit ku dëggu la, war la toog Xaadim Njaay toog fi mu toog di wax Baye Mandione lu ko neex, Issa Pouye di nekk ci suuf di dëggal, maa gën a dégg muy dëggal. Kon Issa bu defee loolu am naa féq la, man maa ko wax, billaahi wallaahi tallaahi. Man benn làmmeñ mënoo ko tagg ni tey bu subaa nga xas ko si ni da ngay nekk gor ba kara ngay dee, wala nga nekk ab jaam ba kara ngay dee. Issa sama mag nga, manqué wu ma la respect, mais xoolaatal sa toogaay, ñu ngi lay bëgg a yàq. Meloo woon nii ne da ngay am sa dignité, yaa ngi dégg, mais toppa caméra yi chaque jour di wax far fas di nga wax erreur. Man Baye Mandione nag, yaa ngi dégg, seen écurie Thiaroye, seen écurie Thiaroye la. Bakken jàmm la bëgg. Man ci écurie Thiaroye yi man maay seen mbër moo xam musuma fay génn dem benn écurie. Kër kuy nekk ñoom ñëpp ku nekk demoon na écurie, mais man maay seen mbër mu sa génn Thiaroye yi. Yaa ngi dégg, Yàlla may ma façon victoire bu ne, ma am fi façon défaite bu ne. Yaa ngi dégg, ma bëggal Thiaroye ci façon bëggal bu nekk. Yaa ngi dégg de, loolu Yàlla suñu borom dogal. Fii amul benn mbër muy bëri Thiaroye ëpp ma tur Baye Mandione, amu fi. Dëkk bi ma dëkk amul kenn laa la wax, ba ci maire bi fi nekk ak kilifa yi fi dëkk Thiaroye yi, billaahi wallaahi tallaahi, teraanga yi ma seexa doomu aadama yi, li may jëflante ak ñoom, ñoom sax def ñu ko fi pour muy leer. Thiaroye amu fi maanaam ku amul noonu amul, ndax Yàlla mënu sàkk sax am na ñu ne Yàlla amoo, Yàlla bàyyi leen fii. Kon xam la, mais Xaadim Njaay li ma koy wax, kilifa la, kilifa day xam ni kilifa la, na wàññi yi muy def. Tey boo gëtee ki tey, bu subaa kee, ginnaaw suba nga xas kee. Xanaa kon moom li muy xeex intérêt boppam la. Xanaa kon moom bu ko gaa yi owoon naka ñëwal Ndar kon du wax. Xanaa tey bu ko gaa yi owoon naka ñëwal fee, xanaa kon du wax. Mais man dew ma rek nga demoon ay jaam lan, ay naafeq lan. Maa ngi koy dégg mu naa ay mbëri bu ñu waree Macky Sall ak ba hôpital tàkkee ñoom ñëppaay daw. Fii ku ragal ba wallaahi Yàlla ngay ragal. Fii ñëppaa fi am fit. Jomm moo fi am, dama rus a def lii moo fi am, dama rus a def lee moo fi am. Mais dama bëgg Xaadim Njaay kilifa nga, xamal sa bopp, xam yaay kan. Ni nga mel nii, billaahi wallaahi tallaahi, neexul neexul kenn si caare yi, neexul say mbokk. Yaa ngi dégg? Da ngaa war a nekk nit, ndax fii àdduna la, fii mënoo fee xas kenn, koo fi xas mu xas la. Xuloo na jalambari la, lu waay jekkal sa morom ci lu ñaaw da nga koy wax. Mais damaa bëgg boo liggéey man saraka la. Yaa ngi dégg? Boo mën la seex ak man sama baam goon sama Xaadim Njaay na nga def maanul samay mbir. Bu la kenn dëkkati micro nga tudd sama tur, man mayatuma loolu Xaadim Njaay. Te génn naa sorti wax nag, xam naa ni bu may pare ngay génn wax. Boo génnaatee man Baye Mandione dinaa génnaat wax, ñu xam fan la wànde di mu dégg bëtam. Xamaloo ma dara lu ñaaw caara yi, xamaloo ma dara. Teraanga kese laa seex ak yow, seexuma yow leneen dul teraanga. Xamaloo ma tus. Yaa ngi dégg de, xamaloo ma dara. Man Baye Mandione loo ma xamal yow Xaadim Njaay gënal wax ak caara yi fii.
Tamit yaakaaruñu woon que ni dañ leen a jox xaalis.
Amul. Man day ba wallaahi ma fii kenn jox fi kenn dara. Bu weesoo 100 000 francs yi Macky Sall joxe woon fële, président Macky Sall joxe woon palais ba, man day xamaatuma lu ñu fi jox mbër. Koroog maa ngi woon réunion ba, ama neex woon na ma léegi si digg bi laa jaar, billaahi wallaahi taala, ama neex woon na ma ne ma mbër, dégg naa da ngeen doon def conférence de presse, ñu jox leen ku ne 30 millions, yéen ku ne 30 millions ak ab terrain. Ma ne ko ama neex bil bàkkaar, ma ne ko yi ngeen wax ni yomb na si gémmiñ de. Ma ne ko somme yi ngeen tudd dafa yomb si gémmiñ, di jox na nangam, di jox na nangam, jox na nangam. Ma ne ko da leen vérifier balaa ngeen a wax, da leen vérifier. Man de Baye Mandione maa nga fa woon, billaahi wallaahi tallaahi, kenn génnaale fa ñaar dërëm. Ndax ñoom ba ñuy dem, bi ñu toogee ñoom avant ñu dugg dañoo waxtaan seen biir, wax lañ war a wax. Ba ñu taxawee di waxtaan ñoom, dama essayé, damaa taxaw ni la bàyyi la ñu waxtaan, tënk lañ tënk. Bañ naa ko sax bi ñu duggee salle, billaahi wallaahi tallaahi, ñun ñëpp dañoo wax. Ñëw Baye Mandione kaay wax, maa leen ma laa ne leen ñun ñëpp benn lan. Boo xoolee ay Balla Gaye, Eumeu Sène, ñun ñëpp naa ma bàyyi Ñëpp naa ma da ngay wax, may leen waxuma, ndax bu kenn waxee rek yóbbaale na ñëpp.
Kaay waxal.
Waaw, ndax man du ma xëcc ko dara ci àdduna.
Waaw, parce que tamit ñu ngi naan démb conférence de presse bi lu ko wund mooy le fait que 30 millions yi ñu leen jox ak terrain bi, passeport diplomatie bi.
Man day Baye Mandione.
Attends, attends, ma àggali sama question, que ni da ngeen di ñëw pour leeral loolu tax sax ngeen ne li ngeen jëlee palais moo tax gis nañ seeni rakk def ay sorties di wax lu ne. Est-ce que nekkul tamit loolu moom moo, est-ce que tamit kon leeral bi ngeen def nii jarul ki nga xam te ne moom mooy Gris Bordeaux mu génnaat tamit leeral?
Xam nga tey dafa am loo xam daf la yee ci àdduna. Gis nga liy xew nii, mbër mu yeewul doo nit. Liy xew nii, ñu téye mbëri dëkkal leen fi leen dëkkul, di saaga guddi di saaga bëccëg.
Te fii kenn ku nekk am ndey ak baay. Koo fi saaga ndeyam day saaga sa ndey. Koo fi wax lu rafet da lay wax lu rafet. Koo fi saaga baayam day saaga sa baay. Dama bëgg ñu bàyyi xel xam ni mbëri ay doomu aadama lañ comme nit ñi. Danoo am ay yaay, am ay papa, am ay mag, am ay rakk. Yaa ngi dégg? Am ay doom. Kon lu waaye di teg si mbër na ko xoolaat. Ousmane Sonko nag bi tax ñu ne fii di saaga, ku wax Ousmane Sonko jàmm, yaa ngi dégg, wax si moom dara, ñëpp tàccu la, apprécier la. Mais Ousmane Sonko ngi nii, kenn musu kaa dégg mu wax benn mbër lu ñaaw. Ousmane Sonko taxaw na fi carrément ne Ama Baldé suma frère, gërëm ko. Kono ñu ñëpp a kontaan. Ndax Ama Baldé suñu la bokk, Ousmane Sonko bu ko gërëmee ñu dañuy kontaan. Ñu xam te autorité bu tey Ousmane Sonko bu tuddee turu Ama Baldé ci mbooloo, kon sigil na mbër yëpp. Mais président Macky Sall suñu président la. Mais président Macky Sall tey bu taxawoon ne mbër diw, yaa ngi dégg, sant naa la, gërëm naa la, nangam, billaahi bu subaa ñëpp taf mbër moom di ko saaga. Lan moo waral loolu? Mais xanaa Sénégal ñun du benn. Xanaa Sénégal ñun ñëpp duñu benn. Te bis na ñëw, yeboo nañu teere. Jamono ngi ñëw de, Yàlla na fi Yàlla bàyyi ñu ñëpp. Billaahi wallaahi taala, bis na ñëw Macky, président Macky Sall toog, Sonko toog, ñu tëggu seenam néeg, ñoom ñaar ñëpp waxtaan. Te bu ñu génnee kenn du xam lu waxtaane moo la ko tey. Am na diggante yu gënoon a garaaw, nan wax na dëgg rek. Ablaye Wade jotoon na fekk président Ablaye Wade jotoon na fekk Macky Sall, waxante fi lu ñaaw lu nekk, ñu waxante ka lu loo xalaat de, kenn ku ne président Ablaye Wade wax na ko président Macky Sall. Yaa ngi dégg de, doucement rek, ñëpp naan Macky Sall Ablaye Wade jeex na. Mais xoola ba Massalikul Jinaan taxawee, ñu bokk benn oto bu ñu dugg ñoom ñaar ñëw si jumaa ji. Bu rafet loolu, Sénégal rafetlu ko. Te ñëpp yaakaaroon ñoom ñaar dootuñu juboo ci kaw suuf, ndax booba président Macky Sall mu ngi, Ablaye Wade moo nekkoon président, Yàlla jëla nguur gi joxoo ko.
Le cas de Barthélémy Dias.
Barthélémy Dias ak Sonko ak Khalifa Sall, ñoom ñoo doon ànd guddeeg bëccëg. Sénégalais yëpp kontaan di apprécier. Mais tey man xam nga lu ma jaaxal sax, mais lan moo tax ku déplacé wu tey président recevoir la rek, boo génnee nga nekkam noonu? Pourquoi ñu ñooy saaga di la xas? Mais xaa duñ ay doomu aadama. Mais ay Américains dañuy jógee Amérique ñëw, président Macky Sall recevoir leen. Ay Chinois, ay Indo, façon bu nekk lay recevoir. Waxuma laa nag ñun ay du ñu du dëkk bi. Lan moo tax président am na droit recevoir ku ko neex? Ñun du question dañuy wax ay pouvoir, ay position. Non, non. Bàyyi ma gën, am na supporter boo xamante ni tey Ousmane Sonko la àndal, am na supporter boo xam Khalifa Sall la àndal, am na supporter boo xam ne Pape Djibril Fall la àndal, am na supporter boo xam Barthélémy Dias la àndal, am naa supporter boo xam ne président Macky Sall la àndal ak ñu ne ci opposition bi. Ñun ñëpp déggoo li ma la wax, sa kër nga yeewoo, seen kër nga yeewoo la, billaahi wallaahi tallaahi, da nga fay nekk bokk ak ni ndey ak baay. Yaa ngi dégg de, ma yàlla ci àdduna, gis nga Sénégal da doon football, ñu dugal Sénégal, ma gis ko yuuxu, ma ne loolu mënta ne. Sénégal lan dugal, ma dégg ko yuuxu, ma ne déedéet, lii du Sénégal. Xoolal, ma génn si balcon, ma génn ci balcon bi, gis ko suñu waam def nii. Waaye moom muñ ko mënu ma kaa muñ, ma ne ko waaye yow sëñ bi, yow it nag, yow Sénégal, yow ñu dugal Sénégal ngay def nii. Mu naa ma soo mu ne baam gën man faral ma Sénégal.
Sénégal lañ dugal nga ne.
Sénégal lan dugal, ma gis ku génn yuuxu. Jibile man moom ko mënu ma kaa muñ, ma ne ko waa sa waay yow it nag, même bu fekkee bëggoo Sénégal te rafetalal. Mais pourquoi ngay génn yuuxu, dugal Sénégal, nit ñi sëngeem ngay yuuxu? Foofu ma jàng fa àdduna, xam ne tey nit ku nekk sa xol yaaka moom. Nit di nekk na Sénégal dem Amérique takk fa jabar, pourtant fi ay jigéen a ngi fi. Mu bàyyi fi jigéen dem Amérique takk, foofu la Yàlla suñu borom jël xolam jox ko fa jigéen. Nit jugee na États-Unis ñëw Sénégal fi takk fa jabar, te pourtant États-Unis am na ay jigéen. Yàlla moo dogal ni kooku la war a àndal, fii koo war a àndal moom nga àndal. Ñi ànd ak président, ñi ànd ak opposition, opposition la war a àndal, fa la leen Yàlla suñu borom moo ñaale. Ñi ànd ak pouvoir, pouvoir la mën a àndal. Te ñoom ñëpp a ci bokkayam, muy pouvoir politicien, barke Rasulillahi, cooli bari na de. Mais fa ñuy wéet ñoom ñaar, ñoom ñëpp di naan ataaya, di lekkandoo seen añ, ñun kenn du ko fekkee. Mais man day baa ma njoon day, Yàlla ma tim ku rek sa bàmmeel. Man sama jëm bopp, benn 100 000 francs la encaissé pale ba, moom la sama borom mbër encaissé. Bu ko weesoo nag, xaw ma leen encaissé.
Mais est-ce que nekkul tamit Tapha Mbeur, avant ñu leen di recevoir, def na benn sortie ne ñoom 10 VIP yi ñuy wax, am na lu ñu leen jox, recevoir nañ leen. Après ñu gis ne affaire bi coïncidé wu conférence de presse bi, ñu bari nag yaakaar ni que ne information bi dafa jut avant loolu. Est-ce que tamit nekkul loolu tamit?
Waaw, Tapha Mbeur suma rakk la, wax dëgg Yàlla, nit ku baax la. Daana déggante téléphone, ma amoon naa numéro, mais ma perte numéro, daana déggante, wax dëgg Yàlla. Xam nga, muy xale bu baax, wax dëgg Yàlla. Mais Yàlla suñu borom nag, nit ku nekk doo ko nangul position ba mu nekk. Moom position bi mu ne di kaas loolu, loolu moom la concerné, na wax lu ko neex, moom la concerné. Ka ànd ak pouvoir, pouvoir la concerné, na wax lu ko neex. Ka ànd ak opposition noonu, nit ku nekk nan la nangul fa la Yàlla suñu borom boole. Mais tey mbërëm làmb dafa weex dunq, weex dunq goo xamante ni mbërëm làmb day wax dara balaa mat seconde mu wër àdduna. Mais xoola fan yi dañuy taf mbëri di leen wax affaire yu ñaaw. Xoola moment bi nga xamante ne dañoo toogoon di joxe ñaan, ñu ñoom ñu sëgg di joxe ñaan ni ñu jël taf ka dugal ci benn soo daal, xaw ma lan, xaw ma.
Yaa ngi suivre net bi.
Non, affaire damay barke Yàlla damay jàpp. Mais bu dee Sénégal, ñun kenn mënu gën a bëgg Sénégal. Élection bu gënee dañuy dem voté ji, votel ku nu neex. Mais lan mooy ndey léegi nag ñun ñuy tey ñu ay doomi Sénégal comme ñëpp, juddoo fi, màggee fi, yaroo fi, am carnet de Sénégal comme ñëpp, ñu bëgg dëkkal mbëri fu ñu dëkkul.
Parce que dañ leen a mature quoi, dañ leen di manipuler.
Ah, man day bokk ma si ñu manipuler, xam nga manipuler tudd xaw ma, man de bokk ma ci de. Man de Yàllaa ma tiim ku dee sa bàmmeel. Du ma fen ngir nit ki kontaan, Yàlla tere. Damay wax dëgg, Yàlla kontaan, bu nit ki mer na mer. Mais man Baye Mandione day dem 100 000 francs laa fa encaissé, après la ñu ko jox. Avant may génn daanaka may naa lépp.
Mais drapeau chef de l'État bi dañ leen a fay xaalis ngeen déplacé?
Drapeau chef de l'État ban fay xaalis ko am?
Dañ leen a jox xaalis pour ngeen.
Ah, man de yëguma loolu de. Bu fekkee noo jox xaalis, yëguma loolu. Man de lenn laa yëg. Ba ñuy dem palais, dégg naa kii madame Faye dafa joxoon waa CNG 5 millions pour gars yi pass yi. 5 millions yooyu bi ma oowee Gris Bordeaux ñu déggante ma ak moom, 500 000 la ci mbëri am, yeneen ñu séddale ko journaliste yi, ñeneen ñëpp 5 millions ñu séddale.
Ñun amuñu de.
Ah, wóoruma de, man de loolu.
Waaw, man damay wax suñu bopp ñu benn benn journaliste.
Ma ne man loolu lan ma wax, dañ na ma xamal carrément dañoo séddoo affaire bi, mais mbëri yi, butéel yi 500 000 lañ ci am. Léegi après laa laaj ñu ne 500 millions yi noonu ci lañ génn, yaa ngi dégg, def ci ay carburant pour dem drapeau chef de l'État. Loolu laa ci xam. Man damay njëgënaayoo sama bàmmeel, lu ma xam loolu laa dégg, loolu laa xam. Mais en tant que nag ñi taxaw di wax naan bi ñu audience joxe audience ba pare palais, ma dégg Xaadim Njaay daan ne bi ñu génnee palais dañ cee teg 2 fan xaw ma, am ay mbër yoo xasuwaat dem palais, ñu jox leen ay passeport diplomate, may leen ku ne 5 millions. Wallahi loolu day man de yëguma ko, man Baye Mandione. Te bu amee na ma jaaxal, ndax palais du brique mbedd de. Palais daa am nu fay duggee de. Wax bu yenu maanaa ko dégg da nga koy xam. Palais du da ngay ñëw mel ni sa kër ngay dugg ak génn, du palais de. Koroog ban fay ñëw nu ñëpp a ci bokkee yam, fu muy portable ak dañoo futti ban set doo ñoo dugal palais koroog. Mais kon nag palais dafa xam da ngay ñëw tey, bu subaa nga ñëw, ginnaaw suba ñëw te liggéeyoo fa. Non, non, wax bi yenu maanaa ko dégg xam ko, loolu dara amu ci. Wala bu amee yëguma ko de. Yaa ngi dégg? Nan bàyyi seen ñuy def fii Sénégal la, kenn mënu fee xas kenn. Koo na fi benn danaan laa ñaar ba mu saf-saf. Yaa ngi dégg? Joxante cër moo fi am ak joxante war ma, loolu moo fi am. Wasalaam.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Kon ni ma koy waxee rek, actualité la, actualité la. Baye Mandione, dégg nañ Khadim Ndiaye def benn sortie, le fait que mu tudd ko ci loolu tax mu woot na day leeral, mais nekkuñu pour téesante wala pour dara, ndax Baye Mandione koo gis xam ne du genre boobu, mais am na droit nag leeral.
May wax nag Khadim Ndiaye, Issa Pouye ak seen gang boobu, ñoom fu ñuy dem Baye Mandione liggéeyantul fu ñu dugg, ñoom Baye Mandione liggéeyantul fu ñu génn. Li laay war a sóoli. Man su may dem sama dem ak bopp laay dem, oowu ma kenn. Ñoom bu ñuy dem bu ma owul wàññiwu ma dara, ànduma ak ñoom. Làmba moo ñu boole ak dëkkandoo. Xaadim Njaay am na ñu muy àndal, Issa Pouye am na ñu muy àndal. Donc Issa Pouye ñoo dëkk ma ak moom, sama mbokk la, sama deret la. Bokku nuy fréquentation maag Issa Pouye, bokku ñu ñuy àndal. Man damaa def le tout pour muy leer. Caare jii rarement sax la ñuy dox ci gis ma ci mbedd may dox. Farata moo may génn, bu ko weesoo du ma fi génn, du gën a ñàkk a fayda wala ba jógee entraînement ñoo toog jàpp sama ñàmbur. Samay dëkkandoo fii damay génn nii ne waa baa nga xanaa nga tukkoon, xanaa ne woo fi, ma leen maa ngi fi de, waaye sama génn naa bëriwul, ndax nit ku ne da ngay xam sa bopp. Bu la nit ñu xamul da ngay xam sa bopp. Yaa ngi dégg? Ndax fii ñun ñëpp ay doomu aadama la, koo fi ne benn fukk la lay wax. Damaa bëgg nag ñoom ñaar nan yem te tey fii caare la, kenn mënu fee waxul kenn dara. Yaa ngi dégg? Joos ñu koy wax Xaadim Njaay numéro 2. Yaa ngi dégg? Nit ku baax la, Yàlla na ko Yàlla sama borom aar. Démb ba léegi mu may woo di ma ñaan bi tontu Xaadim Njaay, bi ko tontu, bi ko tontu, mais dama koy tontu, ndax Xaadim Njaay day koo xamante ni du koo xamante ni dañ koy bàyyi noonu muy tere lay wax rek. Tey su ma ko tontuwul ba léegi day amaat fit waxaat leneen, te boobaa man damay génnaat, man du ma ko may dara. Wax naa ba pare nag, xam naa ne bu ñuy basaa basaa muy dem këram woo gaa yi war a tëgg ci buntu këram muy wax. Man nag pare naa, boo xaatee ma génnaat wax rek. Fii àddunaa fi ne, yaa ngi dégg? Fii àdduna la, ma àddunaa fi ne, fii àdduna la. Yaa ngi dégg? Am na lu Lirou Diane waxoon nag, gaa yi di laam-laamee, na ma tontu après moo ñu xool, incha Allah rabbi. Waaw. Te Reug Reug sama rakk nga, Reug Reug sama rakk nga. Caare fii amoo fi mu noonu, ñëpp a la bëgg. Te ma lay xamal benn secret, billaahi wallaahi tallaahi, caare fii ñu bari say supporter lan. Bu la fi kenn jaxasee kenn, yaa ngi dégg? Bu la fi kenn jaxasee kenn, am na ñoo xam ñu ngi sa wet di wane naan sa papa la nag, sa nangam la, dañ lay jaxaseeg waa dëkk bi. Xamal fi ngay te sa tànk, xamal sa position. Bu la kenn jaxasee kenn si caare fii, yaa ngi dégg? Xale bu ndaw nga, da ngaa nekk ci bunta carrière. Bu la kenn akimoo di ma nangam ma nangam, fii kenn yor fi kenn, Yàlla yor jaam yi. Fii lu waay doon, Yàlla suñu borom moo la ko def. Yaa ngi dégg? Damaa bëgg nag nga vigilance ci côté boobu, bu la kenn jaxasee kenn. Kalaa ikiri caare yi ñu nekk waa ikiri caare yi, sama rakk nga nag, yéen naa la jàmm, yéen a ko bépp mbër muy ne caare yi, na nga def le tout nga ubbi sa bët di xool. Foofu laa yam ak yow nag. Sama rakk Ahmed Dem nag dafa war a bëri, Yàlla na ko Yàlla sama borom may ndam.
Yaa ngi dégg, Yàlla nak Yàlla sama borom de Ahmed Dem nit ku baax, nit ku yaru la. Man dama ko rus, maa ngi moom duñ ci gis a xoolante. Billaahi, nit ku yaru, kenn du moom. Kooku bu ñëpp meloon ni moom, caarey problème du fi am. Billaahi, Ousmane Diop mi ñu xas sax, Ousmane Diop amul benn problème, daa lewet rek moo tax ñu yab ka nii. Ousmane Diop amul benn problème, billaahi wallaahi taala, nit ku baax la. Lewet gu lewet nag moo tax gol gu ñu dal si kawam. Pour muy leer, may ngoon a Fall nit ku baax la. Yaa ngi dégg, amul benn problème. Ñii dal si kawam yëpp dañuy wax def lu leen neex def. Yaa ngi dégg, day jël ay émission yoo xamante waxoon na ko bu yàgg avant combat Reug Reug, taxaw ak saa kees. Combat ba jeex, ñu indiwaat ko mal ni moom daa xas saa Reug Reug wala dafa xas saa kees. Nan bàyyi manipulation yi, nan bàyyi yooyu. Fii caare la nag, buñ taxaw wax nañu de. Wasalaam.
Yon.